أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mun mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey, ñu toll ci sunu dars allamanil Qur'an, Alqur'an jàngal na ma. Alqur'an jàngal na ma, Alqur'an xamal na ma pour ma mucc ci seytaan. Saa yu ma xëyee suba, foog may wax laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ci bis bi 100 yoon. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 yoon. Mbokk jullit yi, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ci Buxaari ak Muslim, mu ne képp koo xam ne bi nga xëyee suba wax nga laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir fil yawmi mi'atu marra, mu ne kaanat adla ashari riqaab wa kutiba lahu mi'atu hasana wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a wa kaana hizran lahu min ash-shaytaan yawmahu zalik hatta yumsiya walam ya'ti ahadun bi afdali minhu illa rajulun amila akthara min zalik. Allahu akbar. Waay waay, mbokk yi, li ñuy wax rek chaque jour, rawukaay yaa ngi nii, muccukaay yaa ngi nii, tata, tata yaa ngi nii, tata yi, tata li la yiir ba dala du la pénétrer di la gaañ moo ngi nii. Suñu yonente alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku xëy suba nga wax ñaan gi ma doon jàng sànq, nee na waxuma la dara sax, waaye tiyaaba yi ngay am, kaanat adla ashari riqaab, am ngay tiyaaba yi ku goreel 10 doomi aadama. Ashar la wax, ashari riqaab, 10 doomu aadama yoo xam ne danga leen fekk ñu nekk jaam nga goreel leen, wala danga leen fekk ñuy jëm safara nga ñaanal leen Yàlla tabaraka wa taala dimbali leen, ñu daal leen di génne safara dugal leen aljanna. Riqaab yemul ci loolu de, mu ne wa kutiba lahu mi'atu hasana, Yàlla dina la bindal 100 tiyaaba. Allahu akbar. Yow bi nga jullee suba ba pare, jógagoo fi nga toog, wax nga lii 100 yoon: laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wax nga ko ci bis bi, moo xam da ngaa julli suba ba pare wax ko, moo xam ci bis bi daal nga ko wax, am ngay tiyaabay ku goreel 10 jaam, bindal nañ la 100 tiyaaba. Ndax foofu la yem? Mu ne ma wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, jéggal nañ la, effaceel nañ la 100 bàkkaar, 100 ñaawteef yoo defoon, dindil nañ la ko. Allahu akbar.
Am ngay tiyaaba ku goreel 10 jaam, bindal nañ la 100 tiyaaba, effaceel nañ la 100 bàkkaar. Waaw, ndax mbir mi fii la lay yem rek? Mu ne déedéet. Wa kaana hizran lahu min alsheytaani yawmahu dhalik. Nee na bis boobu Yàlla dina la aar, dina la musal ci seytaane bis bi yëpp nag, bis bi yëpp seytaane du la laal. Cey, allahu akbar. Waa naka la jullit di gisee lii? Topp ci ay ndombook, topp ci ay kenn xamut, ay bijjën ki, ay kuura ki, ay gën ak ay deru bukkeek, deru mbaam ak deru gayndeek, deru segg ak deru nag ak jullit di gisee lii, topp ci ay yu kenn xamut, topp ci ay trian, ay trian di lekk xaalisu doomu aadama yi. Benn soxna tey dafa jokkoo ak man ne benn waaye moo ma laaj 150 000, ma dem jaay sama seen jox ko dara. Nee na ba ma defee li ma wax lañ ma dàq fa ma doon liggéeyee, dañ maa dàq fa ma doon liggéeyee. Ba ma joxee la ma téeréem bi ma takk ko, dañ maa dàq sax nag. Xoolal bàkkaar bu bon bi, yow moomu def loolu, nga lekk alalu jàmbur, ëllëg boo dajeek sa borom dangaa yaakaar ne 150 000 yooyu rees na. Moo tax soxna soosu na bëgg ne yëg ne waa ji dencal na ko ko ëllëg yowmal qiyaam. Mbokk jullit yi, ndax waa ji fii rek la yem ci tiyaaba? Ndax lii rek la am ci lii mu wax? Nee na Yàlla dina ko aar ci seytaane ci bis boobu ba ngoon jot. Te moom wax kooku wax loolu, walam yati ahadun bi afdali minhu, kenn ëpp la tiyaaba keroog bis boobu lu dul ku la ko ëppale lim ko wax. Soo ko waxee 100 benn waaye wax ko 200, moom moo lay ëpp tiyaaba. Illa rajulun amila aksara min zalika, lu dul ki def li ëpp lii. Dangaa def 100 mu def 200, nga def 200 mu def 400. Ku la ëppale ci lu mu wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, moo la ëpp tiyaaba bis boobu. Mbokk jullit yi, wax dëgg Yàlla, ku jàng dëgg-dëgg, ku dégg baat yi, xam ne mbir mi kennal Yàlla tabaraka wa taala la, kennal ko, dangaa kennal Yàlla, dangaa jox Yàlla ni mu moom. Looloo tax inna azama zikri baada alquran huwa qawlu laa ilaha illa allah. Ginnaaw jàng alquran, tudd Yàlla bi gën a rëy mooy di wax laa ilaha illa allah, ndax mooy kalimatu tawxid, mooy baat bi ñuy kennale Yàlla. Baat bu oyof ci làmmiñ la nag, waaye baat bu diis la ci balance. Waaw nag, xoolal doomu aadama toog di ko répété laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nga koy répété yow jullit, nga koy wax ba ma 100 wala lu ko ëpp. Xam nga loolu répété bi nga toog di ko répété lu mu lay jural? Fa sawfa yastaqiru tawhid fi qalbihi. Tawhid dafay sax ci sa xol, kennal Yàlla day dugg ci sa xol, jaxasoog sa deret. Waaye wa tatmainu nafsuhu, sa bakkan day teey, sa dënn day yaatu bi iznillahi tabaraka wa taala. Saa yoo toogee di répété baat bi, li ngay njëkk am mooy yaa ngi saxal kenn Yàlla ci sa xol. Sa xel dina dal, sa dënn dina yaatu, di nga am tranquillité. Sa xel du dem ci ndomba, du dem ci xaaw, du dem ci pitaaw, doo tiit njabarkat, doo tiit seytaan, ndax Yàlla moo ne aar nañ la. Yonent bi nee na aar nañ la. Ku yonent bi ne boo waxee lii Yàlla aar la. Wa kaana lahu hizran min asheytaan. Yonent bi nee na am nga kiiraay, Yàlla muur na la, nëbb na la bëtu seytaane, seytaane du la teg bët bis boobu. Waaw, wallahi azim, mbir mi mu ngi nii nag, mbir mi nag leer na nag, ñun ñoo ko fi bàyyi, ndax nu nuy nax dugg ci ay caaxaan, dugg ci deret ak béy ak nag ak di sangooka di takk rek. Fekk mbir maa ngi nii, mbir mi soriwuñ de, mbir yaa ngi nii sunu wet.
Ñun ñii ñoo ko fi bàyyi dem di uti leneen. Moo tax sunu aaju du faju, dañuy perte sunu xaalis, nekk duñu am tranquillité, di tiit guddeeg bëccëg. Kër yi di tàkk, seytaane di tas kër yi. Mbokk jullit yi, ñu ngeen di jéggalu kàddu gi. Ñoo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, tomb bi ñu jël muy tomb bu bees ci li aar nit ci seytaane, te tey tomb mooy juróom-ñaareelu tomb. Yal na Yàlla may nu yeggali ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.